Ñu génn ci biti, nit ñi foog ne dañu juboo, waaye ci biir leneen moo fa xew. Dañu mel ni benn double vie lañ si joué, te fi ñu tàmbalee woon fa la mbëggeel neexee. C'est quoi ça? Dis-moi je sais quoi ça? Lu tax nga may aaj comme si je n'existe pas? Dis-moi je sais quoi ça? Des reproches qui finissent pas.
Faly. Yaa ngi ci ba tey.
Salaamaaleykum.
Yaay salaam. Ah, Faly la yaa.
Fall.
Soo def?
Ça va. Papa.
Faly. Xanaa gisoo ku lay nuyu?
Kumba, xanaa da ngaa fàtte ni man daf ma fekk may wér, naka laa koy nuyu? Ah, te yow Kumba, ah, l'islam day tere góor di nuyu jigéen, rawatina weeru koor gi ñu ne. Xanaa da ngay fàtte yow? Ah, ak tamit fii réew mi toll, kenn joxeetul loxo, asalaamaaleykum rek dafa doy. Ah, mais bu ma fekk ma wér, nga bëgg ma bàyyi li ma wér di ko nuyu.
Yow yaa war a noppi.
Ah.
Yow l'islam buy bañ a joxe loxo sa goro. Faly, kii sa jabaru doom la. Ah Faly, xam nga lu ma la yëgal? Damaa bëgg xale bii nga xajoo ko, ndax soo lekkee moo la jox nga lekk, soo naanee moo la jox nga naan. Waaw, yaa ngi koy bañ a jox loxo, te pourtant mooy togg di la jox ngay lekk. Ah, damaa bëgg nga ubbi sa xol bii, dugal ci xale bii, fi nga teg say doom nga teg fi xale bi. Yow lan mooy sa problème? Ah, xanaa gisoo suñu situation? Faly, xoolal lii, soo ko yaakaaree sa doom ji ma xam ni di nga gaañu, ndax Matar puusul paasewul, yaa ngi nii dóor te gis nga fa nga jógee.
Kumba, yow man dam ngaa jaaxal. Kumba, yow diggante bi fàtte xeju fi. Yow Matar, Matar sa doom la. Matar waroo jël yenn kàddu yi di ko wax. Matar da laa guddil bëccëgal la, lu ne defal na ko ci kër àdduna. Tey ji nattu bi ko dal nii mën naa dal ku ne tegu ko boppam, te Yàlla mën na koo teggil. Yaa ngi dégg? Yow nag bu dee dafa fees sa bët, man feesu sama bët. Xam nga ni sama ñëw fii dama ci amul pexe, waaye bu ma ci amul pexe doo ma gis. Ah, waay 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 Kumba waay. Ah.
Faly.
Ah Kumba, da
ngaa yor sa kurus di gént de yow.
Yaa ngi fàtte nag de.
Fàtte? Fàtte? Lu may fàtte? Man lan laay fàtte? Gisuma dara lu ma fi fàtte nag. Damaa bëgg xale bi nga supporté ko, sinon kër gi ngay génn abal ma ci nu mu gën a gaawee.
Wax ju ndaw ji rek nga naan may kër gi génn ak dugg. Waaw, baax na, jërëjëf, dégg naa.
Wax ji daal lu ko guddal lu ko gàttal, xale bi bu lu nuyootee fay ko, fa laa yem ak yow.
Allez leur expliquer qu'une femme qui travaille n'en est pas moins responsable de son foyer. Allez leur expliquer que rien ne va si vous ne descendez pas dans l'arène, que vous avez tout à vérifier, souvent tout à reprendre. Ménage, cuisine, repassage, vous avez des enfants à débarbouiller, le mari à soigner. La femme qui travaille a des charges doubles, aussi écrasantes les unes que les autres. Elle essaie de concilier. Ndella. Ndella.
Fall.
Kaay nga jël sa téléphone bi.
Allo, oui. Ça va? Ok. Waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, pare naa. Pare naa, dama doon defaru, maa ngi ñëw. Ok, à tout à l'heure.
Naam yaay. Nee naa Faal nga wax. Waaw. Xam nga lu ma la yëgal? Bul wuyooti Faal. Yaa ngi may dégg bu baax. Santoo Faal, yow Caam nga sant. Tëgg nga.
Ay yaay.
Eh, bu ma waxati yaay. Bu ma waxati yaay ndax juruma la. Lenn laa lay xamal, jamono mënta neex wala mu yàgg ba sa deret ji deretu Faaleen di ci circulé. Yaa ngi may dégg bu baax. Del wuyoo Caam, doomu tëgg bu bon nga.
Ah, mais yaay ni nga toogee am na jom de. Eh, dama ni bii yaay ku ko am loo di wax bii yaay saay. Billaay yaay bëgg naa la.
Loolu katuma ka de, leer na ne am na loo bëgg te yow.
Si yaay bàyyi li ngay def. Waaye yaay sa tagal. Ay waay yaay man faanaa la.
Xam nga ne sama xeetu tegal moom du ay fo.
Yaay ni ngay seetaanee télé neex na ma de.
Dégg li?
Wallaahi.
Ah waa gis nga ko de.
Ah ni nga def moom bëgg naa ko de.
Nga ni?
Man daal su ma la amuloon xaw ma fu ma jëm.
Gis nga ñàkk ma am nag erreur la. Pour man rek am yaay ji mel ni man daa yomb.
Dama ni dama laa jël te dara xewagul yaay boy. Yor tee noir bi ñëpp di wër nag.
Dëgg neexul.
Te ñun xam nga ne Yàlla dañoo faale. Ah moo tax ñu sant faal de. Te gis nga ni ñu mel.
Léegi da xamal naa la. Faal googu nga tudd ci laa wàccee kër gi léegi. Tojate naa kër gi de.
Gaawe moom lan moo xewati ci kër gi?
Daa sa njuumali.
Baadu ndeela nga melo.
Yaa ko tudd. Waaye ba tudd ma ko.
Ndeela lan la defati?
Nee na jëkkër jee ko woo yaay. Mu naan Faal.
Faal. Yee. Yaay kii ñeme na de. Xale bii moo sañ mu naan faal.
Dafa ñeme. Fekk la fekk ko gën a capable. Maa digg ba nga ko mu ñëw ma teg ko ca.
Kase.
Ko na njëkk tey na mujj tey. Bul wuyooti Faal. Gis nga fii bu fi wuyooti Faal na nga wuyoo Caam ja nga sant ndax doomu tëgg nga.
Moom den dafa war a yem ci ca tëgg ya. Ñun defu ñoo moom nenn. Ndeela fan la ñu toppee nañu wàcc.
Te bu doon tëgg bu am valeur sax mu neex ma. Tëgg përëm. Ba pare muy wuyoo Faal.
Dina xam ne faaleen gi Yàlla da leen tànn faale leen ba pare.
Dëgg neexul.
Mënuñoo jege. Ndeela na toog de.
Gis nga kii xoola gën a yomb ci moom. Mënuma koo supporter te bu rombee rek xetam day circuler ci sama yaxu bakkan bi. Moo tax xale bi damaa mënul dara ci moom.
Ndeela dee ngi toj dëkk bi.
Tojate kay ngay wax.
Instagram, Facebook, WhatsApp, fépp foo dugg daal vidéo Ndeela.
Nga ni
Matar moom caga bu mel nii daal la ñu fi mënoon a andi. Suñu der moom yàqu na ci dëkk bi. Jabaru Matar, jabaru Matar, vidéo bi, vidéo bi.
Ah ay waay doxee naa fa siiw nag. Maa yëg ne bu ñu ko tiktokee TikTok ma. Ah damaa dëgg di fu mu duggee ci TikTok bi dinañ ma TikTok man.
Foo ma bàyyee tamit.
Te nag xam nga ni sama lii ku ko filmé sànni ko ci TikTok bi dangay am lu bari.
Bu boobaa nga am kalaas de. Xam ne bokkoo ci lu ndaw nag yaay dangaa rëy.
Bës buy balewaale la.